Wane ni mu mënee dugg ci nit ak ci noppam. Sama choco bànne, jox naa la sama xol choco bànne. Mami amore, nopp naa la ba mu jeex mi amore. Sama choco bànne, jox naa la sama xol choco bànne. Yow xam nga ni ma la fonke, jaral nga ma lu ne ma chérie.
Maa ngi xool sa bànneex.
Mariam. Maa def.
Maa ngi nii.
Maa ngi si kawam.
Ci kawam waa.
Ba dama bëggoon ñu waxtaan ci sa diggante ak Papis. En fait, dama bëggoon am lu ma gën a leer sa diggante ak Papis quoi, parce que tey tase nañu. Bon, am na lu ma wax tamit loo xamee, bon, kuy nit ku ne war nga ko mën a bàyyi xel. Te sama rakk nga, te su ma gisee ngay dugg ci lu ñaaw wala ñu la koy waxal, yoon la ma laaj la ba pare ba xam da nga cee ne wala dañ la koy takkal. Lan moo nekk sa diggante ak Papis exactement ba tax nga bëgg a tas sa sëy ñëw fii?
Sama diggante ak Papis, li ci nekk wax naa la ko. Sama diggante ak Papis, li ci nekk wax naa la ko. Papis day doxaan.
Mariétou, loolu rek doyuma raison quoi. Papis day doxaan moo tax ma tas sama sëy, parce que même buy doxaan teg na la ci condition yu baax, te lépp li nga bëgg mi ngi la koy defal suba ba ngoon jot. D'avoir sama étude ak ni ma ko gisee, comportement am ak lu ndaw li ma wax, je pense que ni bañalu la woon dara, loo bëgg mi ngi ci. Donc lan moo tax tey nga bëgg a tas sa sëy à 100%? Man loolu laa bëgg a xam. Da nga bañ ma wax ay doxaan dong. Da nga mës a bëgg dara, Papis defal la ko? Da nga mës a jooy ci kanamam te naxu la? Ana lan moo la jigéen di wër ci jëkkëram te joxu la ko? Wax ma ko ma xam.
Papis, lu ma soxla suba ba ngoon mi ngi ma koy defal, mais sëy du montre bu rafet, du lal bu rafet, du coiffeuse, du ay yére. Sëy dafa laaj xol. Nga nekk ak nit ki ci loo xam ne mu leer na yow lii ngay nekk ak moom arrangé wu la. Man looloo waral ma jóge fa ma dem, mais du leen lépp lu ma soxla suba ba ngoon mi ngi ma koy defaral.
Mariétou, dinaa la dolli xalaat, parce que man d'avoir li ma gis ci Papis, il est cool, te góor gu mel ni moom jafe na trop, parce que góor bu la bëggee, boo amee moom problème mu feeñ ci kanamam, feeñ ci doxam. Te Papis mii ma gis tey am na problème bu nekk ci moom, te xam naa ni diggante yaa ak moom génnu ci. Est-ce que yow bëggoon nga Papis dëgg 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 ba ngeen di marié? Parce que si tu te rappelles bien, bis ba nga ñëwee ne da nga bëgg a marié wu, ñu laaj la kan la, nga wax ñu Papis la. Boo xoolee, jël naa recul laaj suñuy parents, est-ce que ba xam laaj nañ la yow bëgg nga? Est-ce que tamit laaj nañ la ba xam pare nga pour sëy? Wala da nga fàtte loolu yëpp? Est-ce que sa mbëggeel amoon na sa diggante ak Papis ba tax nga dugg ci moom? Mariétou, sama rakk nga, te dinaa la conseiller wax joo xam ne jar na bàyyi xel ci àdduna, parce que léegi booy xool xale jigéen yu bari dañuy dugg ci sëy, am jëkkër joo xam ne day sawlal, ñu ba ko fa di wuti li gën ci moom, Ba dal ci loo xam ne moo gën a yées sawlal, te loolu laa lay bañal. Li ma bëgg a xam exact mooy ba xam pare nga pour ànd ak Papis wala déet.
Medzo, man sama mag nga te duma la nëbb dara. Papis bi may ànd ak moom bokkuma ko woon, mais damaa dem ba ci biir mbëggeel dab ma. Mais ban jigéen mooy seetaan jëkkëram di def loo xam ne neexu mu ci ànd ak moom? Ban jigéen mooy seetaan jëkkëram di doxaani, di dem di dikk, mu gis ko teg ci bëtam ba pare du ci wax? Sama xol moo nangootul di ma may may bokk Papis ak kenn, ak Papis ak li ma daj ci moom, fi ma jaar ak moom. Dama koo bëgg te nit ku nekk xolam moo koy tooñ. Mënuma ko may lenn nag lu dul muy dem di dikk ma toog di ko seetaan, loolu mënuma ko. Su ma la waxee mën naa ko, waxuma la li am.
Mariétu, man lan laa lay wax mooy boo tëddee nga xalaataat bu baax ci sa digganteeg Papis. Pour man moo ëpp solo, parce que tey sama yaay bu la waxoon li mu daj ci mariage am, je pense que kon doo xalaat sa am jëkkër. Te je pense que yaa ngi xalaat suba yor sa njaboot, yar leen comme nu la sama yaay yare, def ci ñoom éducation bu raw bu sama papa ak sama yaay def ci yow.
Li nga doon bëgg at li nga ma doon sant moom laa la defal tey. Waxtaan nañu ci fan yële paase, nga ne ma naa la indil ki may bëgganteel. Muy nii nag bébé Thiat. Bébé Thiat, kii moom mooy suma yaay. Ni ma ci waxtaanee ak moom, noonu laa ci waxtaanee ak yow.
Li ngay wax xamoo ci dara. Waaw, sëy fan koy takke? Ci kër lañ koy takke. Kii li ma wax nii teguwul fenn, ndax buñ koy takk dañuy dem ba sa kër parent am, ca papaam ak yaayam. Papaam moo koy maye, du xaritam, ab xaritam moo koy maye. Ñëw ne ma nekk ak sama papa ak sama yaay, nga bëgg a nekk fii di naan ma ay lu kenn xamul.
Waaw, loolu yaay, après benn problème bu ñuy lijjanti la, parce que bu ñu demee ba nga xamante ne nii man waxtaan naa ci ak yow.
Te loolu bokkul ci am kilifa.
Dañuy dem waxtaan ak moom.
Loolu bokkul ci am kilifa. Man d'accord ma, bokkuma ci yooyu.
Cheikh, man maa ngi dem.
Eh, toogal bu bébé, toogal. Salaamaaleykum papa, na nga def? Maa ngi lay ziar. Waaw, alhamdulilah, ñu ngi si jàmm, ñu ngi si jàmm bu baax. Waa, jàmm la, jàmm la. Waaw papa, man daal fan yëpp dama doon waxtaan ak suma yaay ci affaire takk bi ma la doon wax. Bi ñu waxtaanee man ak moom, mu ne ma woon du ci d'accord fii ak gisul ki may bëgganteel. Ma def ay pexe ba indi ki may bëgganteel. Ba mu ko gisee ñu waxtaan, kooku xamal ko ne moom dafa nekkul ak ay parents am. Léegi mu ne ma moom àndul ci sëy bi. Waaw, te man bépp pexe boo xamante ne nii leer na ma ni pexe boobu su ma ko defee dina indi jàmm rek, def naa ko. Amatuma nag benn idée, parce que yow suma kilifa nga, ndonte man balaa may wax ak moom damaa waroon a waxtaan ak yow ba pare. Waaw, ah waaw, baax na, man dinaa la xaar incha Allah, amul benn problème. Waaw, maa ngi jégalu, maa ngi jégaluwaat bu baax a baax a baax papa, merci, jërëjëf.
Cheikh, loo doon boole sa papa, hein?
Waaw.
Loolu laa dégg de. Yow wala yow xanaa yow déggoo yow li ma la wax? Xale bu jigéen bii doo ko takk. Xaw ma dangay boole, xaw ma boole woo. Yow xanaa déggoo wax ji? Man kenn damaa mënal dara. Sa papa mi nga doon boole dangaa def daf maa mënal dara. Xale bu jigéen bii laa ne doo ko takk.
Mais yaay, nga takk ko fan yaay?
Ma ni kuy takk nit danga koy fekk kër ndeyam ak baayam, waaye du ku ñàkk kilifa kii ngay takk muy ñëw di tas sama kër, duma ko nangu.
Yaay, yaay, man wax naa la
Eh, waxal ndànk, waxal ndànk. Booy wax ak man bul yëkkati sa baat. Ah yow Cheikh, lan la yow? Yow yaa ngi changé, ah lan la yow? Jigéen moo tax ngay nangi nangi nii.
Sëy fi yambar yi mooy lan? Ah, doo dem wut ku baax ku toog ci penk ndeyam ak baayam. Tey buñ ko doon takk dem di ko fekk kër copinam, copinam xaw ma.
Yaay, loolu xam nga ne copinam du ko maye. Loolu man nee naa la li ma ci war a dox yëpp dinaa ko ci dox, mais instant bi li ngay def nii nag, wax dëgg Yàlla, man yaa ngi may yóbbu ci beneen monde boo xamante ni bugguma foon a dugg.
Ànduma ci laa wax, doo ko takk. Ah, doo ko takk xale bu jigéen boo xam ne nekkul ko papaam ak yaayam, ci kër copinam la ne.
Mais yaay, loo gis dañ koy lijjanti. Copinam boobu du ko maye. Su may demee ba di ko takk, man damay dem waxtaan ak papaam ak yaayam. Mais yaay, man lenn naa la ko xamal, li nga bëgg yëpp man defal naa la ko, mais sama xol laa yor te damaa am cër ci sama bopp. Nga bëgg ko dama koy takk, nga ñàkk koo bëgg dama koy takk.
Ah,
wax naa la ko nag, bu mu la bett benn yoon, dama koy takk kay, parce que man lépp loo xamante ne nii war naa la koo wax ci pour neexal la, wax naa la ko, mais nga bëgg la.
Tant que maa ngi dund, sëy bi du am.
Am na lu ma séntu, maa ngi sédd, maa ngi ciy sédd Yàlla bu baax li mu wax ci. Nan laay def? Nan laay def? Dem na ba sama der sax mi ngi yàqu ci koñ bi. Ñi ma xamee wuloon coow ñëpp ñi ngi may tàmbalee yàpp. Nan laa war a def? Man xaw ma nan laa war a def. Sama kàddu jiitu na ma te sama moroomu góor laa ko séqal.
Yaa ngi may dégg? Sa sëy nag, duma la ne danga koy dem consommer par force, wala duma la ne dangay toog fii doo ko consommer, mais lu ma la mën a wax ba wax la ko mooy toll nañ ci réew moo xam ne nii jigéen bu ci sëyiwul wala nga sëy ba tas sa sëy ñëw toog, ñu jàppee la sagar wala mbalit. Bañ na ko ba benn kii ngay am wax mooy que ni booy bi gëmul dara, wala jaar ci jàll, wala nax ko dem sa yoon. Te bugguma la gis ci gaal boobu. Xoola nooy toppatoowee sa sëy, dellu ci Papis sëy, ndax taaru jigéen sëy la.
Léegi yow Melzo, lan nga bëgg? Li ma la wax ci Papis yëpp danga koo déggul, wala sama nekk fii ci kër gi moo la neexul? Sama nekk fii bu la neexul, ma jël samay bagage ma dem xooli feneen fu ma nekk.
Mariette, yow lan la? Tu t'entends parler? Lan mooy li ma ne fii daf la déranger wala dara? Yow man maay wut solution nan laay def pour jubóole la ak Papis pour sa sëy mën a neex, nga mën a dem matale sa mission. Fi sa yaay teg sa tànk nga teg fu ko raw ci néegu sëy. Nga naa ma nekk bi ma nekk fii, gis nga nekk bi nga nekk fii nii, su doon du lu ma gënal, premier jour ba nga ma ko wax laa la naan Mariette, nga ne ma naam, ma ne la mënul nekk. May dégg?
Sama diggante ak moom aw ma leen lu ma ci xalaat. Papis dama koo bàyyi.
Baax na.
Loo déranger daal ma génn uti fu ma.
Ah, Sofia.
Léegi daal nii la, boo wàccee doo dugg sama nekk xool ma, ci sa rakk ngay jaar ba pare.
Sofia, sincèrement man instant yi ay problème dama ci doyal sëkk quoi. Soo gisee si ma ñëw direct dem ci Mariette, c'est juste dafa am benn affaire bu ndaw bu ma bëgg éclaircir ak moom. Loolu rek moo tax ma def direct si moom, mais du leneen.
En tout cas li ngeen doon wax yëpp dégg naa ko, waaye leen laa lay xamal, gis nga Mariétu mi parewul sax pour sëyaat. Boo xoolee ba ci biir dafa louche. Xaw ma xam nga comme xamoo ko, waaye am na leneen lu mu gis, leneen lu du jëkkëram.
Sofia, jullit moomu di tuumaal moroomu jullitam wala sax ku dul moroomu jullitam. Benn ñaar, nit dangay maanu. Boo xoolee à chaque fois ci loolu laay wax ak yow que ni boo bëggee ñu ne ci jàmm mooy na nga maanu, dugg lu sa yoon nekk, yoonu jàmbur nga bakkook moom. Lan mooy ndey maay wax ak sama rakk, xamoo li ñuy wax lan la, ngay yëndu pour lan?
Yëndu? Yënduwuma de, ndax sama nopp yi amul kubéer.
Si, da nga yëndu.
Yënduwuma, dama doon jàll dégg leen ngeen di wax.
Sofia, da nga yëndu.
Yënduwuma de.
Wax ma li am rek. Te pourtant li ma wax ak moom, yow xam nga ni bu baax mën na yendu ci man mais du fanaan ci man.
Lu mu gàtt gàtt buñ tëddee dinaa la xamal ne lii ak lii moo tax may wax ak moom. Parce que pour lan bëgguma ñuy nëbboo, bëgguma wéet ak sama rak sax di wax ak moom benn affaire boo xam ne concerné wu la, sa xel di ñaaw ba ngay defee ni yow la ñuy waxal. Loolu yëpp maa ngi koy sóoraale di ko daw. Looy yëndu?
Yëndu ma woon.
Boo toogee fi nga toog jël sa temps di nga xam lépp.
Aw ma droit nag Aw ma droit ngeen soulagé. Samay nopp amul kubéer. Ah, samay nopp amul kubéer. Leen daal laa lay xamal. Kii parewul pour sëy. Mu neex la, mu naqari la. Parewul pour sëy. Am na leneen lu nekk ci bopp bi.
Eh, Mariétou pare na pour sëy, parewul pour sëy, ça ne te concerne pas. Yow xam nga lan moo la ñor, fexe nooy def ba sa jëkkër yam ci yow doy loola. Est-ce que yaa ngi may dégg? Te yow pour lan la? Yow dañ la wax que ni yaa gën a baax Mariétou, wala yaa gën a jub Mariétou, wala yaa gën a correct Mariétou, wala lan lañ la wax? Ah? Relation yépp am erreur, am problème. Ah? Yàlla moo ñu sàkk, ay nit rek lañu. Donc bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk te foog ñuy jote benn instant. Mais problème mooy na nga fexe ba mën a régler problème boobu. Li si des lan la, ay détails la. Lu tax nga taxaw fi nga naan Mariétou buggu sëy wala mënu sëy? Eh, Dama bëgg nga xam leen, sama yaay jurul ku dul sëykat.
li ma gis dong la.
Mariétou sëy rek lay def ba dee, parce que ci loolu lañ ko yar.
Lan moo tee mu toog ca kon?
Loolu moom la, sa yoon nekku ci. Te bis ma réglé li may réglé ak jëkkëram, moom dina dellu ci sëyam, dina sëy comme ni mu ko war, comme ni ñu ko ko digalee. Yow fexeel am ndam ci sa sëy, pour man moo ëpp solo que li ngay wax nii. Lan la? Bàyyi Mariétou mu free. Elle a des problèmes te dafa bëgg a toog tranquille.
Maa ko
Te loolu man maa ko mën a defal.
Man maa ko teree firi.
Si, parce que bu laalee dara yaa ngi wax. Su may wax ak moom yaa ngi déglu lan laay wax ak moom. Lan la? Aussi yaa ngi taxaw naa ma bëggul sëy, loo ci xam? Ah?
Maa dégg li ngeen wax moo tax.
Wuyu ma, loolu yëpp ay détails la, ok?
Coow am na de. Faa ma dellu sama tante mu dàbbali. Kii léegi lu ma wax mu jël ko xëpp ci kaani, laa ci tokk poobar. Mu ngi commencé changer de. Ko woo ba jot ko. Tiit naa torop.
Mu naa la de, Matar.
Maa la raw.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, sant Yàlla bu baax.
Kenn mënu laa gis, jafe nga.
Waaw, xam nga rek nekk ci ay affaire rek, yaa ma gën a xam, waaw.
Namm naa la trop.
Waaw,
moo tax ma woo la. Man yow kenn mënu leen a jot, lan mooy seen problème?
Waaw, bilaay, xam nga nekk ci business yi rek moo tax, xam nga parfois téléphone yi sax dañ koy mooy loolu.
Waaw, baax na. Wuy ma, dama laa soxla woon tey pour ñu waxtaan.
Mbaa jàmm la?
Jàmm la du jàmm. Lépp pour Bousso. Yow xam nga sama digganteeg Bousso.
Waaw, loolu leer na.
Dara ump la ci. Maa ngi moom suñu commencement ba nii. Maa ngi moom dañoo waxtaanoon. Ma ni ko damay tas sama sëy pour maa ngi moom ñu continuer suñu mbëggeel. Ba mu d'accord. Bousso woo naa ko ci mbedd, woo naa ko ci kër. Mu tax ba ma tas sama sëy, parewul sax pour àndaat ak man. Moo tax may naa la woo comme yow yaay xaritam, nga waxtaan ak moom. Waxtaan naa ak moom fu ne nag, mais Bousso moom parewul sax pour àndaat ak man.
Mariétou, su ma déggee say wax ne dangaa tas sa sëy, ndax kan? Ndax Bousso? Yow li nga fi def Bousso yëpp seet nga ko? Yow li nga fi dund Bousso yëpp, est-ce que seetlu nga bu baax li nga dund Bousso? Yow nga gis fi borom xaalis dem nekk ak moom ba heure bu la neex nga ñëwaat naa ma: Matar, damaa bëgg nga dimbali ma ci Bousso, damaa tas sama sëy ndax maak moom lii, lii, lii. Yow li ngay wax yaa ngi koy seet.
Da ngeen a réeree mbir de.
Réeree mbir
ki ma doon sëyal nekkul ka ne alalam moo tax mu dugg ci moom, déedéet. Samay parents bu ñu xasee ba jàpp dara, fekk defuñu ko duñu am jàmm. Mais yow leer nañ la man Bousso laa bëgg. Bousso li tax mënuma koo bàyyi, sama mbëggeel dafa des ci moom. Damay toog ak sama jëkkër sax di ko xalaat. Yow loolu leer na la man ak moom ak fi ñu jaar yépp. Su taxee nag ma def lii ba tas sama sëy, mu bëgg ma bàyyi noonu, dina metti trop ci man.
Mareetu, mbir mi dina doy waar de pour ma lijjanti ko. Ah, dinaa ci def li ma mën nag, waaye fi nga jaar ak Bousso metti na de, te duma la assuré dara nag. Duma la wax ne la dinaa ko dox, duma la wax ne la dina nekk, waaye li ma lay mën a xamal mooy, ah, toogal di ma déglu rek, toogal di déglu rek. Yàlla baax na, xëy na moom xelam dina dem ba ñëwaat ci yow, mu nekkaat ak yow, mais nii nii nii.
Man booy, noonu laa xalaat de. Dama ne yow daal da nga dem toog nekk ci sa bopp. Léegi xam naa sa jikko, algaat du bàyyi dóor, mais man dama ne dama la fàtte woon carrément, dama la génne woon ci sama bopp man.
Ah non, di nga ma fàtte parce que boo amee sa copain doo ko nemmeeku, doo ko woo, doo xool ci lu mu ne, mais da nga may fàtte. Te et puis sax man dama nekkoon Dakar, nekkoon ci business rek, wàccee la.
Eh, bàyyi ma, xanaa ku la xamul. Xam naa ci li nga newoon de, ci néegi sedd yi nga tëddoon nekk fa ak say jeeg. Man xam naa li nga nekkee temps.
Non.
Lalisa wax na ma lépp, bàyyi sa caaxaan yi.
Non, li nga foog ak li nga yaakaar amul. Loolu c'est un peu dépassé. Loolu waaw, loolu c'est un peu dépassé quoi. Loolu moom booy mi ngi sama ginnaaw nag quoi. Man maa ngi Dakar, liggéey, wàcc, nekk sama appartement, amuma benn occupation. Ma liggéey ba wàcc, ma duggee sama kër, non, liggéey rek moo may tax ma génne quoi.
Mais léeg-léeg weekend sax nga dugg Thiès, yëngal fi nga dëkk de booy.
Waaw, non, loolu duñ ko fàtte. Ñun ay doomu Thiès waa lañ. Ñun fu ñu mën a nekk, bu guddi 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 jotee, bu ñu amee teraanga dañ koy indi Thiès.
Surtout loolu.
Waaw, mais ci loo ne?
Waaye maa ngi nii rek booy, di la namm rek.
Yaa ngi koy gérer quoi.
Bu baax a baax a baax.
Ana Amina sama copine, ci lu mu ne?
Mais booy.
Waaw.
Lan la? Amina daf la woo wala dafa am lu xew wala ba nga jékki-jékki rek sax dagg waxtaan bi nii di ma duggal ci ay problème Amina?
Amina gëj naa déggante ak moom. Waaw, yow tamit gëj nga ma wax ci waxi Amina, te relation bi yaakaaroon naa ni dara ump ma ci, xamoon naa ci woon ci lépp. Problème da ngeen ko daan am sax, ma lëg ko, lijjanti ko. Donc ma demee ba yenn moment woo ma di ma wax waxi Amina, gisuma tamit Amina woo ma di ma wax waxi Philippe. Loolu moo ma def équation ba tax ma ni moo ñëwee Thiès naa fi ñëw jaar, parce que sa relation Amina warul mën a saawee nii quoi.
Booy, yoo xam ngeen man mënuma la nëbb ak lépp lu mën a xew, yow danga koy xam. Booy, Amina man ak moom jeex na, jeex na tàkk, te man amatuma ci yaakaar. Lu leer laa lay wax, Amina man ak moom jeex na tàkk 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 tàkk.
Léegi yow da nga bëgg a jël sa relation Amina rek ñëw tege ko à côté quoi. Mais Badou, yow sa booy boobu ba léegi moom moo dugg sa relation ak Amina. Booy Kiya la xawma quoi. Booy kaa ma xamal leen, gis nga Kiya bi mu duggee ci sa relation ak Amina ba léegi da nga nekk ci ay problème. Kiya dafa mel ni ku amee poivre quoi. Kiya bi mu duggee ci yow ba léegi problème la lay problème ci kaw problème.
Nii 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 moom.
Mais nii nii yow rek yaa ma mën a jàppale.
Ah.
Parce que yéen ñaar xamante ngeen yàgg na. Lu yendu ci moom fanaan ci yow, moo tax ma wër la fépp foo nekk pour wax ak yow nga mën maa jàppale ci Bousso. Wooyu ma la dara nag pour nga ma naan ay maa ngi ciy xool. Non non, damaa bëgg nga dox ci wax ci ba man ak Bousso ñu nekkaat.
Baax na, dégg naa sa wax. Li ma ci mën dinaa ko def, dinaa jéem a waxtaan ak Bousso, mais duma la assurer dara, duma la promettre dara tamit, mais yow daal déglu ma rek.
Baax na, amul problème.
Incha Allah.
Noonu nga ko gisee.
Waaw, noonu la.
Amul benn problème.
Incha Allah.
Mais waxtaanal ma ak moom bu baax.
Jeex na, jeex na yow.
Moom Bousso dama koo bëgg. Man yéen rek laa am.
Ah, ñu tamit.
Maa ngi yéen yàgg na.
Waaw, loolu yàgg na, waaye tamit daa am lu def ci di lu jàll ci diggante bi.
Boo fa xalaatee rek da ngay réer. Bàyyil foofu mu sedd. Loo fekk nekkul ni alal moo tax ma dugg ci kooku. Yéen leer na leen ni kooku man ba may nekk ak moom sax bëgguma ko. Loolu leer na leen. Mais instant bi Bousso parewul sax pour jàppale ma, te bu ma defee lii lépp moom moo tax. Léegi yow fexeel nga waxtaanal ma ak moom rek.
Waaw, dinaa waxtaan ak Bousso, dinaa waxtaan ak moom, mais nag na nga fexe ba lu mel ni bu mu la dalati, parce que tamit bul topp yenn bëgg-bëgg parents yi ba def loo bëgg te def tamit. Après lii da lay jural ay conséquences yoo xamante ni nii rek lay demee. Waaw, fexeel góorgóorlu rek, après dinaa discuter ak moom incha Allahu rabbi. Amul benn Jeex na incha Allah, bul jaaxle.
Bàyyi naa ko sa loxo. Waxtaanal ma ak moom.
Jeex na incha Allah.
Kañ ngay ñëw kër ga nag?
Dinaa fa ñëw ñu waxtaan. Dinaa fa ñëw incha Allah.
Dégg nga.
Dinaa fa ñëw incha Allah. Kii dafa neex pour moom maag Bousso dañuy réeroo ci ay wax wala dara.
Di nga sonn de balaa ngaa jot ci Bousso. Lu mburu daj ci taal di nga ko daj soog coo jot.
Mais boy, tu as intérêt à changer nag quoi.
Booy, bul jum. Yow kii xam ngeen ni man musuma ko nopp, xam ngeen ni man musuma ko bëgg. Kii li ma boole woon ak moom mission la, jeex na, jeex na. Waa ma kan moo ma sonal? Kan moo tëj sama bopp bi? Sofia.
Xoolal, maa ngi waxati waxi Amina jóge ci kii yaa nga naan ma Sophie, kooku bordel boobu. Gis nga booy, dama la bëgg nga xam benn affaire nag quoi. Gis nga booy yi nii, bu mu tax nga ñoom ñëpp a yem de. Ay kooku bordel la, kooku baaxul de, kooku du nit ku baax. Kooku bi ma ko xoolee laa xam ne kii baaxul, intérêt tax mu dugg ci yow.
Bàyyi li ngay wax.
Non, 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 sama gaañ nga, sama waay nga, moo tax ma la expliquer ni mu fa demee. Du ma la fal ci loo xamante ne après da lay indi ay jafe-jafe, ay musiba. Gis nga ku la ne bàyyil ñooñu nga jàpp ci Amina. Gis nga Amina tamit benn affaire, benn dama lay xamal benn affaire. Amina, sa relation ak moom, ñu bari bañoon nañ, ay copinam bàyyi nañ ko ndax yow. Man loolu xam naa ko. Du ma nangu kon sa relation Amina ne dara nekk ci ay jafe-jafe yooyu noonu ngeen di tàggu. Déedéet, du ma ko, du ma loolu, du ma ko seetaan, parce que moom lu ne def na ko sa diggante ak moom. Ba pare xool Amina situation yi mu nekk. Amina, papam, yaayam yëpp, alal ji mu yoroon yëpp dañ ko bàyyee nag moom. Moom mu jël loolu lépp toog ci nekkaan Philippe. Lu ne mu di ko def, lu ne mu di ko def sa diggante ak moom, nga dara ko bàyyi ni dem. Non booy, loolu non, loolu boo ko defee.
Booy, xoolal Amina, xam nga ni man, yow xam nga ni su dee bëgg ak bëgg, sama xol Amina kese moo ci nekk.
Léegi la mooy problème bi?
Sofia.
Waaw.
Sofia rek mooy problème bi booy. Lalisa woo na ma ne ma bàyyi Sofia mu dund dundam, am na jëkkër lii ak yii, xam naa ne yooyu yëpp yëgoo ko woon. Sofia am na jëkkër, mu ngi sëy topp booy mezzo, mooy loolu. Mais booy bi li ma def moo ma naqari, te instant bi mënuma ko bàyyi.
Gis nga, dama lay xamal leen, gis nga góor nga te jantal nga. Bàyyil ma bordel yooyu nga s'occupé ci Amina, loolu laa lay wax de.
Baax na, de toute façon Amina barki dem daje nañ, ma waxtaan naa ak moom, mais xam nga rek. Mais dara, dinaa jéem a kii bës sama xol tuuti, gisante ak moom, jéem a yaatal, yaa ma gën a xam.
Waaw, mais
Mais nag booy ñibbisil.
Non, damay ñëw.
Cees dalaa nam, ñibbisil nga ñëw daaj fii nga toog.
Bëgg nga ma ñibbisi?
Waaw.
Kon sa diggante Amina.
Waaw, amaana boo fi nekkee da ngay dox, da ngay def li nga daan def.
Waaw, baax na. Léegi comme te ñëw naa, weekend bi dama war a dellu.
Fooy dellu jëm?
Waaw, non, defal ndànk. Problème bi du ma delloo noonu parce que sa diggante Amina faaw ma kii ci. Léegi on va trouver une solution à ça. Man dinaa jéem a gis Amina, waxtaan ak moom.
Si.
Bu ko jaree sax ñu jéem a xool milieu bu tranquille boo xamante ni dañ fa mën a nekk calmement, kenn duñu déranger.
Si.
Ñu toog ngeen waxtaan sa diggante ak moom quoi, parce que seen diggante Amina war naa mën a améliorer, nekk leneen quoi.
Surtout loolu.
Waaw, léegi.
Mais nag saa bi yaa ma gën a xam, man samay tërëre dafa ma ëpp doole. Te il faut ma dem ci Lalisa. Nañ dem nga gisaale ko ñu añee foofu sax moo gën. Comme que yow moom booy da ngay fërëre rek, nañ dem añi.
Waaw, baax na.